Internet Balane Actu yi, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen ziar ci weeru shahru Ramadan bi. Comme niñ koy faral di defee rek, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo seen émission bu mag bii di Ci laa bokk, chaque jour ñu ciy dalal koo xamante ne xelam day màcc ci wàllum actualité bi ñuy indi. Tey nag ñu war a waxtaanee toogaay yi biir kër yi ci jeeg gi, naka lañ war a comporté woo ci biir kër gi. Waaye tamit dafa mel ni jamono jii dañuy fàtte biir kër gi, nekk ci mbedd mi di liggéey, ba sax njaboot gi léeg-léeg papa yi la ñuy gën a jox bopp. Loolu nag dinañ ci andi ay leeral, ndax tey damaa dalal ñaar ñoo xamante ne kon dootu leen présenté te seen xel màcc na ci li ñu indi tey. Kan la? Oustaz Bass Guèye mi nga xamante ne si dinañu indi lan la ci diine wax, waaye tamit kenn du sama yaay Maymuna Fall mi nga xamante ne jigéenu jàmbaar la ci biir këram, waaye jigéenu jàmbaar la ci biir yi nekk tamit di sensibiliser jeeg ji. Kon seeni xel dina màcc bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi. Sans plus tarder les amis, damay bàyyi samay invité du jour ñu nuyoo. Dama koy daal di njëkkee nag ci oustaz Bass. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, soxna Umu. Di nuyu sama tante, xaw ma sama moom sama lépp la, parce que dafa au carré la quoi.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di rafetlu bokk ñu bokk plateau. Di nuyu technicien ak techniciens yi ne si biir yëpp. Di ziar ak même évitant yi, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, macha Allah.
Macha Allah. Ay ca, dégg ngeen rek oustaz, nuyoo bu am solo boobu mu daal di nuyoo, nii lay demee saa su nekk. Moom mooy borom Balane Actu, borom waaraate yu am solo yi. Foofu lay jaaree rek daal di nuyu sama yaay mi nga xamante ne kenn dootu ko présenté, waxoon naa leen ko. Dama koy bàyyi mu nuyoo, ma ñëw ak moom. Yaay may mun a, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna Umu. Maa ngi lay fay, di la ziyaare, di nuyu oustaz Bassirou Guèye mi nga xam ne tey moom laa bokkal plateau bi.
Ndeysaan.
Di la nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñi fi taxaw ñëpp. Toog, maa ngi leen di nuyu. Di jiital ci sama nuyoo monsieur le maire de la commune. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi.
Macha Allah.
Di ziyaare ñëpp ci weeru koor bi, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Di wax yal nañ ko teewee ay ati at.
Macha Allah, dégg ngeen nuyoo yu am solo yooyu samay invité du jour daal di nuyoo. Waaye ñoom bu ñu baaloo àq, man dama leen di baalu àq, ndax ay kilifa nga déranger leen ci weeru shawru Ramadan bi, heure bii nii, ñooñu faaw nga baalu leen àq. Sans plus tarder dañuy jàll ci waxtaan bi. Oustaz, tey dañu war a waxtaanee thème bu am solo, toogaay jeeg ci biir këram. Ndax dañu gis ne léegi affaire yi dafa commencé changer. Du samay kàddu, kàddu yi askan wi la, ndax xam nga man góor ñi samay xarit lañ. Léegi bëggoon nañu xam lan mooy rôlu jeeg buy sëy ci biir këram, lan la ci lislaam wax.
Macha Allah, soxna Umu, sa laaj bi am na solo trop. Parce que tey actualité la. Jàngat la boo xam ne sa boo génnee ci mbedd mi sa non, soo commencé sa biir kër sax, commencé dox di dem, bala nga génn 0 mètre, da nga gis commencé faay boobu dafay nekk lu am solo.
Dëgg la.
Boo xam ne kenn ku nekk ñi ngi koy jàmbat. Ñi am seetlu ñi ngi koy seetlu. Comité yi nga xam ne tamit loolu mooy seen rôle, ñi ngi ciy dox, ñi ngi ciy jéem a dox. Mais fekkoon islam jiitu woon na leen ci bu yàgg ci programme bi. Wane na ne installation la boo xam ne benn couple la boo xam ne kenn ku ci nekk dafa am lien bu ñu la teg. Loola nga sàmmoonteeg moom. Ba ñoom ñaar kenn ku nekk lien yow day tolloog àq. Mooy droit. Kii moom droit bii la kii am ci lii, droit bii la kii am ci morom ki. Te wolof day wax ni ndomb ngëneel du wër ñaari yoon.
Day wax ne
ndomb ngëneel du wër ñaari yoon.
Ndeysaan.
Maanaam kenn mënu gën sa morom deux à la fois. Da ngay am loo baaxle, sa morom baaxle lee, nga jël lim baaxle ak li ngeen baaxle ngeen boole ko. Mu nekk benn nombre bu ngeen jariñoo. Su ko defee li ngeen bonle ngeen sànni ko.
Dëgg la.
Moo tax wolof mu ne ndomb ngëneel du wër ñaari yoon. Su ko defee ne foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ci jàngale mooy sëy ñaari paire la. Moom la ñuy wax couple. Ñaari paire nag, ñaari pat moom la ñuy dajale soo ko am paire.
Dëgg la.
Pat bee nekk femelle, bi nekk mâle. Ñii di wax kii féminin, ñii di wax kii masculin. Ñoom ñaar nag mooy ar rijaalu ak an nisaau. Yàlla waxul saar ci alquran ar rijaalu, mais wax na saar ci alquran an nisaau.
Ak nisaa.
Waaw. Am nañ saar, Yàlla tuddee leen saar spécial boo xam ne ni si tout lépp li seen dundin, seen doxalin ci seen biir kër, gannaaw bu ñu majeure yëpp yëpp Yàlla teg na ko ci.
Léegi rôle ku jigéen ki ci moom lan la? Ku jigéen ki nga xamante ne moom lañ muur mu ñëw fekk si borom këram.
Waaw, moom moomu Yàlla dafa wax ci alquran sootu Ankabut, Yàlla day wax ni bokk na ci kawtéefam, maanaam ci Yàlla mayam yim ñu may ñun nit, mooy tànn gim tànn si ñun suñu couple. Ma mënoon nañoo tànnal beneen jigéen boo xam ne day nekk fas wala nag wala leneen. C'est lu trait boobaa faaw ñu jaxasoo. Mais Yàlla daf ne dafa jëlaat si suñu biir, mu tànn si benn suñu couple bu ñuy wax jigéen. Mu ne waaye wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Nee na mu pour seen ñu échange wante lu ñuy wax cofeel gu ànd ak yërmande.
Cofeel gu ànd yërmande. Mais Yàlla kan la ko sas? Jigéen la ko sas.
Jigéen la sas loolu noonu.
Jigéen moo yor cofeel gi, moo yor yërmande gi. Moo waral waykat yi di wax ni góor montre la, jigéen mooy horloger.
Macha Allah oustaz, fi nga nekk am na solo, damay ñëwaat foofu noonu. Sama yaay, dégg nga li oustaz wax, nee na Yàlla dafa wax cofeel ak lan, oustaz?
Ak yërmande.
Ak yërmande. Mais jigéen lañ ko sas. Tey ñu gis ne dañu naan léegi góor ñi ñoo war a yërëm jigéen ñi, ñoom ñoo war a indi cofeel li ndax jigéen amul xel. Naka ngay jàngatee loolu oustaz wax?
Waaw, jërëjëf soxna Oumy. Man li may jàngat rek foofu mooy, gannaaw ba Yàlla nam ko waxee ne suñu borom sàkkee ñaari couple yi, ñu war a waaye di ñaari waay dencante yi, muy soxna si ak borom këram. Ba leen Yàlla boolee ñu bëggante.
Dëgg la.
Ñu def ko ci diine lislaam, ñu jël jigéen dénk ko borom kër. Doole ji dafa néew.
Dëgg la.
Xam-xam bi soriwut. Kàttan bi bariwut.
Ndeysaan.
Doole jën ndox. Moo tax ñu jël ñu dénk ñu suñuy borom kër. Mën nañoo am cofeel nag, waaye yërmande góor a ko yor.
Waaw.
Jigéen mën naa am cofeel, mën naa am bëgg-bëgg, mën naa daw li borom këram bëgg. Mais nag yërmande ak yiir, borom kër a ko yor.
Borom kër a ko yor.
Borom kër a ko yor.
Yow foofu nga d'accord.
Foofu laa d'accord.
Oustaz, dégg nga li sama yaay Maymuna Fall wax. Et pourtant xel nangu na loolu noonu, ndax jigéen amul doole, mën na bëgg, waaye yërmande góor a koy yor. Yow lan ngay tontu loolu noonu ci sama yaay?
Li mu wax maanaam séance la. Mais réalité bi mooy jigéen mooy boromi pexe. Bi Yàlla ñëwee di constat góor ak jigéen seen danger, maanaam seen danger, seen wextaan, jigéen la wax ne nañ prêter attention parce que jigéen moo am danger.
Moo am danger.
Waaw si. Inna kayda kunna azimun, ne elles sont très dangereuses.
Léegi góor ñee gën a dangereux.
Waaw, non, man du wax léegi de, dama ne li Yàlla wax laay wax.
Li Yàlla wax ngay wax.
Yàlla mi Constat ni moom moo créé ñaari couple yi, bind góor bind jigéen boole leen. Mais wax na ne toujours dans li gën a danger, li ñuy ragal, li ñuy moytu, li ci ëpp ci jigéen a nekk.
Ci jigéen lay nekk.
Waaw, elles sont très dangereuses.
Loolu dama lay bàyyeeg sama yaay, ndax moom dina nangu loolu noonu.
Ay alxuraan.
Waaw, xam nga lu tax du ma ko nangu? Xëy na jigéen li mu xam ci doomu aadama dafa bari.
Dëgg la.
Parce que booy sosu ci jigéen ngay sosu. Moo lay nàmpal, moo lay uuf. Moo gën a am cofeel ci yow.
Dëgg la.
Moo xam li nga bëgg, moo xam li nga bañ. Moo gën a xam jikko yi.
Lay ndeysaan.
Kon pexe jigéen fi mu gën a sosoo mooy ci diggante ba nga ëmbee imbi yor sa doom, mu yar ko ba mu màgg. War ngaa mën a xam lan mooy doomu aadama. Kon ñun amuñu pexe. Dañoo xam doomu aadama.
Dëgg la.
Dañoo xam lan mooy doomu aadama, dañoo xam lan mooy bëgg-bëgg doomu aadama.
Mais est-ce que ci Xam doomu aadama bi dina war a mën a tax jigéen di dangereuse?
dañoo xam lan mooy doomu aadama. Dangereux wuñ de. Ndax jigéen amul fenn fu muy wéyale dangereux. Ndax jigéen amul doole joo xam ne mën na ko, mën naa def nit loo xam ne métti métti na. Jigéen manta am pexe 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 ba bëtt benn góor wala ñaari góor te téyewuñ ko ci loxo.
Te téyewuñ ko.
Kon ñun suñuy pexe mooy la ñuy indi ca kër yi ak la ñuy yaatal ak nañuy uufee.
Dëgg la.
Suñuy cofeel rek la mooy suñuy pexe nag.
Wallaay ndeysaan.
Suñuy cofeel ci suñuy borom kër ba cofeel ga gën a yokku, loolooy suñuy pexe, mais du leneen.
Ba léegi yéen a ngi ci seen émission Ci laa bokk. Nee naa leen tey plateau bi du yomb benn yoon, ndax man xaw ma fan laa war a far. Oustaz, li sama yaay wax am na solo de.
Am na solo. Ci moral la nekk, moom dafa nekk ci day joxe leçon morale.
Ah mais oustaz, C'est normal.
Maa ngi ñëw. Damay ñëw ci ci moral la nekk, sama yaay ci moral la nekk.
noonu la jigéen ñi di doxee.
Mais ko réalité bi soo xoolee moom wax na ko sax ci biir waxam. Xam gi jigéen yàgg ak yàgg gi jigéen yàgg ak góor ak xam gi mu ko xam. Moo waral saa bu ko fas yéenee trahir rek, jekku rek, day metti.
Day metti.
Maam day metti gi dafay àgg, day àgg fu ñu ko mënut a xayma. Par rapport ak góor. Njàmbute góor ci ay finance la jëm. Ji góor mën na mere soxnaam wala jafe-jafe xaw koñe ci dépense wala koñe ko ci fayal ñëw wala koñe ko ci def nangam nangam nangam. Côté yooyu la góor manee. Jigéen Non, pardon, ma ñëw.
Ak góor léeg-léeg ngeen
Jigéen nag dafa am ay sew-sew yoo xam ne. Moo tax Alxuraan daf ni su fekkente ni seen soxna yi dañoo ñëw indi leen benn sew-sew ci biir kër gi. Xam nga pourquoi Yàlla waxut góor ñi su leen góor indilee sew-sew ci yéen jigéen ñi? Waaye dafa ne wallaati taxaafuna nusuusahunna. Si nga jigéen la wax, da ko féminin. Mu ne su ngeen demee ba ragal ba am ba commencé nag am peur nag, dansé bi jigéen commencé manipuler ci biir kër gi, nan ngeen di def, yan matuwaay ngeen war a am?
Yan matuwaay la góor ñi war a am?
Voilà, si boobaa.
Ay ca.
Xam nga loolu rek mooy wane ni jigéen mooy yore problème bi, parce que góor moom Yàlla daf ne ko yow dama la sas Maam yow laa jox force ménage bi. Maam yow yaay mën a taxani, yow yaa mën a tabax kër, yow yaa mën a uti dépense, yow yaa mën a xëcc robinet, yow yaa mën a tës ut courant.
Moom ku jigéen.
Waaw, noo ko góor gi. Ne yow kër jooju noonu yow laa ko yan. Mais nag boo ñëwee moomoo ko de, soxna bi moo ko moom. Léegi nag téye gi ak defar gi ak nañ ko mën a kii jumtewoo ci kër gi ba ñëpp jariñu ci, ba ñëpp bokk ci yem, ku leen yëg ci naat. Loolu jigéen ñi moo koy def.
Moo koy liggéey.
Moo ko, waaw, moo koy gérer. Léegi foofu nag jigéen bi moom su ko ci biir gérer boobu mooy manipulation bi. Waaw, ci lay koñe kii, ci lay xorñeñal kee, ci lay yàqate fee. Su la bëggee dëgg, defar lépp ba doo gis dara, ba doo gis benn faay. Su amee tuuti lu mu dese, lu mu mer, fayu ci yu mel noonu.
Sama yaay dina la tontu ci foofu, ndax yaay ci weeru koor la ñu nekk, te gis nañ jamono ji léegi dafa mel ni affaire yi dafa changé. Bu njëkk li oustaz wax ni yépp góor lañ ko teg, mais léegi dañu gis ne jigéen ñi ñooy jaay, maanaam ñoom ñooy wuti matt, ñooy fay ndox, lépp daal ci ñoom la tegee. Ak fi jamono bi toll waale oustaz.
Waaw, xam nga jamono ji fi mu toll dafa métti ci côté jigéen ñi la méttee.
Ndeysaan.
Dafa métti ci côté jigéen ñi la ñu méttee, parce que soxna bu ñu la ko joxee, dañ ne nga yiir ko, yërëm ko, dëkkoo ko. Mais manquement yooyu yëpp dafa am ci góor ñi. Góor ñi yiiratuñ, yërëmatuñ, dëkkootuñ.
Fi réew mi toll.
Ak fi réew mi toll tey, jigéen ju sañ bu sañoon tey boo demee ci sa borom kër, soo toogee sa biir kër yor sa njaboot, soo xëyee bu sa lépp yembutit, xaaj xaajaat bi dana jege nga mën a rassembler sa njaboot, mën a waxtaan ak sa njaboot ñu xam la, nga mën a xaar sa borom kër defaral ko la mu bëgg ci sa biir kër.
Ci sa biir kër.
Waaye temps bi moo la ko dul may. Xale yaa ngi la wër, amoo loo leen jox. Seen baay bu xëyee dem na yoonam, du la bàyyee dara. Bëggoo sa doom xiif, bëggoo sa doom taxawaalu. Sa doom a nga ca école ba, foo mën a jaar dem ca marché ba reyante pour loo indi ci sa kër.
Kon daal yërmande bi ci jigéen ñi la
Jigéen ñi dañoo sonn torop. Góor ñi seen yërmande ca bañ lay ngoro la. Bu ñu lay premier cadeau, yërmande am na fa, cofeel am na fa, yiir am na, yërëm am na, dëkkoo am na.
Mbaadu.
Soo ñëwee nag ba am benn doom, ñaari doom, teg nañ la fee, ñu nga yóotu keneen.
Ñu ne yi wàcc na.
Ñu ne yi wàcc na.
Yooyu de la ñuy wax.
Bu ñu amee keneen nag, jeex na. Yow moom bokkatoo. Yow moom dañ laa ignorer, teg la nële. Li ci des yow yaay daw. Jigéen la muy muñ ci kër, góor du ko muñ. Jigéen la muy toléré, góor du ko toléré.
Léegi foofu oustaz daf ciy ñëw, lan la Yàlla wax ci loolu noonu? Parce que ki ngay labat, di ko defal lu nekk, indi ko ba sa biir kër tamit, wanaat ko ginnaaw, nekk ca la la neex, comme ni ko sama yaay waxee nii. Oustaz, loolu noonu lan la ci Yàlla wax tamit?
Question bi danaa ci ñëw, mais damay def arrière, dama koy tontu ba pare.
Danga koy tontu ba pare. Ay ca kon.
Parce que sama yaay li mu wax lu am solo la. Toujours damay wax rek, sama yaay dafa ñëwee avec éthique morale. Dañ ko koy nangul direct.
Yow daal jàpp nga ne moom day moral daal fi mu toll Ah, mais c'est normal tamit.
Waaw, d'accord naa loolu ma loolu man moom laa koy jiiñ. Waaw, d'accord.
Gis mbir mi, loo gis rek ci moral lay ne. Diine ji da ngay moral.
Waaw.
Ah, aada ji da ngay moral. Doomu aadama lépp lu muy def te jiitalu ca moral, xamal ne du ànd.
Te jigéen sax tamit nag dañ ko war a kii wal.
Jigéen moom na nga morale ca ngoro ga rek morale.
Oustaz, man faruma de, damay kii rek.
D'accord, mais soxna Oumou, da ngaa far trop. Man d'accord naa da ngaa far. Man ànduma ak yow. Te du sama yaay danaa ko jox cër, mais ànduma ak moom. Parce que gis nga jigéen, dama la wax léegi, man fi ma génnee nga dugal mère bi, fa la question bi toll. Ki nga xam ne dañ koo jël, dañ ko moom dafa nekk kër papaam. Ñëw fekk ñu utal ko kër, utal ko néeg, utal ko lépp loo xam ne mooy la am la nuroog kër papaam wala lu ko xaw a jege. Indi ko ne ko lii yow yaa moom lii. Toogal xaar ma fii ma continuer la. Moom mu dem beneen science indi ko woon ko ne ko non non, dafa am benn jeu parité boo xam ne moo war a dox, maanaam kii nit la ni yow, góor la ngay moom day takk sér, day woor, day takk seen jur, yow ngay takk sér, maanaam mu warula man fenn. Kon léegi logique bi diine tang tegoon, moom beneen science ñëw na dajji ko.
Ah bon?
Waa si non mar science ñëw na dajji ko, beneen logique ñëw na dajji, te fekk loolu nekkul logique, nekkul logique gu diine, nekkul suñ dund, nekkul suñ culture. Soo demee ci 1800 nga xam ne presque, wala non, 1700, 1600, nga xam ne booba Sénégal commencé na, mag ñi commencé indi diine normal di doxal. Ba fi may wax yow nii, mosoo fee mënu la fee mënu nettali benn maam boo xamante ni si maam bu jigéen bi dafa amoon ay liberté normal am ci dox ay course boppam ak njaboot ay nangam nangam. Doo ko dégg ci benn maam.
Mais jamono boobu ak
Waaw, non, waaw, moom laay wax. Xam nga yow ñëw nga sama tontu bi mooy dama la wax ne la lu ñu jëggil, lu ñu indil la, lu ñu romb dañu ko importer. Te ñi ñu ko importer, ñun ak ñoom bokkuñu diine. Problème bi, problème mu ñaar ñu bokkul diine la. Ba pare ca bokk benn continent bu ñuy dund. Ba pare kenn ki ëpp moyen kenn ki.
Ñun suñu diine bi lu muy rafet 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 rafet, dafa toll ak ñun amuñu yenn moyens yi.
Yenn moyens yi.
Moyen bi ñu am ko su ne waroon koo téye ak suñu diine ni ñu ko suñu yonent jàngalee, dañ koo xeeb parce que dañ ñoo wan benn affaire boo xam ne si duñ ko mës a moom. Dañoo wan foo xam ne ñun duñ fa mës a yegg. Looloo waral tey ñu ne jigéen dafa war a xëy. Waaye léegi koo xam ne dañ na la wax ne yow dañ la dénk njaboot, nga xëy nga ne yow amatoo temps wu defar, yeewu suba teel, defar ndékki sa borom kër, raxas ay tànkam, tàngal ndox, nangam nangam, raxas, sang xale yi, solal leen, jox leen ndékki, def leen seen affaire, yóbbu leen ba école ba sa daara ñu jàngi, nga ñëwaat soo ko xool yow ci loo war a def. Léegi noonu yow da ngay yeewu, yow yaay 4 heures du matin ngay yeew, nga ne pour loo wut loo am, te loo am lu nekk yaa ngi koy def ci ay tontine.
Ay tontine.
Ay tontine si ay ñetti caabi, ay ngalam, ay xawma lan ak lan ak noonu lay demee ba mu jeex.
Ak natt yi.
Ñun góor ñi lekkatu, ñun góor ñi ak léegi ñun góor ñi kenn désert tut.
Ah.
Non, si.
Da ngay
Dañ doon yar ay sunu yaay yi, dañ doon yar ay ganaar, yar ay affaire nii, dem xoolal wut jënd soow, ratt ci xar bi, xar bi mooy am soow yi, ratt ko, woyal ko, defar ay affaire, nga añ sa mbaxal, booba ceeb melul nii, nga añ sa mbaxal wala sa laaxu caax wala sa dëxinu bisaabu nii ba pare, ñu defal la fee sa njaru soow nga naan ko.
Yaay yow Yow yaay, lan ngay
Désert léegi ne loo amatut. Lépp mu ngi ci, lépp mu ngi ci ñetti caabi yi, ñu tegal ñu ko foofu, ñun lekkatuñ dara.
Léegi yow yaay, lan ngay tontu ci loolu? Parce que tamit moyen yi dafa mel ni moyen yi moo demeetul noonu.
Xam nga li may tontu Xam nga li may tontu foofu?
Te oustaz mu ngi affronté jigéen ñi de.
Li may tontu foofu mooy ñoom ñoo matalewut.
Cub. Man daal maa ngi nii faruma fenn.
Gis nga jigéen Tey boo xoolee ci kër yi, jigéen ñi ñoo yor njàngum xale yi. Jigéen ñi ñooy dugal xale yi école. Ñoo leen di inscrit, ñoo leen di topp université, ñoo leen di yóbbu hôpital. Bàyyi seen yoon newu ci. Benn baay toppul ci doom. Du ñëpp nag, am na ñoo xam ne nag farataal nañ seen doom, mais am na ñoo xam ne dañoo lese seeni doom, bàyyee ko seeni njaboot. Parce que boo doonee jigéen, sa feebaru doom yow la, sa yére yi doom yow la, sa njàngum doom yow la, yow sa jëmmi bopp sa dépense doyut. Bu sa jëkkër xëyee jox la 1000 francs wala jënd benn saaku ceeb, te bëriwul ñu koy jënd peese, détail moo fi am, ñu tegal la ko fa. Jigéen bu yeewu fajar dem daani dooleem ca marché ba rek, njaboot ga moo tax. Mais bañ lay jox borom kër, dañ ne la demal toog. Maam yu njëkk ya dañ daan xëy, nga am sa sàq, bay, rabbu sa sàq.
Jàkkaarloo wala góor ñi, ndax caméra bi fi mu toll, li nga wax dafa am solo.
Waaw, acca. Nga bay, Rabbu sa sàq. Boo rabbee sa sàq, jël sa dugub dugal fa. Boo génnee say asaka, sa soxna di bojj, di togg, ngeen di bokk di añandoog say doom, di bokk di reerandoog say doom, di ndékkeendoog say doom. Say doom fu ñu jëm yaa xam nga ko. Su ngeen xëyee ànd dem ca tool ya. Tey góor ñi defatuñ ko.
Defatuñ ko, te barke bi fa la nekk.
Góor ñi dañoo yor seeni moto, ñi yor seeni warwaay, ñi yor seeni moyen, fu leen neex la ñuy def. Te it nag yow jigéen ji, bu ñu la takkee ba nga am ñaari doom, ñetti doom, utal nañ la wujju, teg la ni ma tege yow ak sa njaboot, ngay jóg di daanu, di daw di ñëw. Yow ku góor ki, il faut nga tegal ko mu lekk. Su ñëwee, da nga ko tegal ceeb mu añ, da nga ko seggal café mu naan. Su ngoonee da nga ko tegal reer bi. Su tabaski jotee, tontine yooyu muy wax, loo liggéey ca marché ba, jigéen jaboot day sàcc boppam. Boo sàccee sa bopp dugal ko, soo ko génnee xarum tabaski nga koy jëndee. Moom ku góor ka mbaa bu yëgee ne toj nga, mu ne la abal ma.
Faaw nga leeral ko tontine bi de.
Su la ko abbee, du la ko delloo, ndax dañuy ëmb sax, dañuy ëmb wasin, ñu war ñoo tuddal, duñ ñu nangoo tuddal. Ñun dañuy bokk ci yenn tontine yoo xam ne ku am doom dañuy ñëw fekkale la. Loolu ñu lay dajale, il faut que yow nga jéem cee leb xar su sagal sa jëkkër, togg sa ñaari ci ni ceeb, soo amee sam raxasu jox ko say njëkke pour sa sëy mën a neex, pour nga sang sa bopp.
Ndeysaan. Xoolal loolu rek.
Kon suñ tontine yi ci ñoom la jëm si. Tontine yi ñoom ñooñu tontine lut, ndax bu fekkee ne sa jabar boo ko dee jox dépense, doo ko jox dépense bu mat, doo ko wodd. Tabaski jot wala korité jot, yére doomam ci moom la, charge doom yëpp moom la. Tey boo xoolal Tey bu ñu doon wootee réunion parents d'élèves, doo fa fekk benn mbaxana.
Te korite gaa ngi ñëw.
Boroomi musóor rek ñoo fay ne.
Ndeysaan.
Boroomi musóor rek moo fay ne. Moo tax état de Sénégal xool créer lu mel ni AEMO, dénk ko jigéen ñi, ndax dañoo sonn, boole ko ak ay moyens ñuy superviser élèves yi ci biir école yi, di leen taxaw ci seeni njàng ba ci biir université yi. Góor ñi dara fekku leen ci. Tey amul benn maître bu xam bàyyi élève, amul benn madame bu xam papaay élève wala nijaayu élève. Yaayu élève la ñu xam.
Kese lañ xam.
Yaayu élève la ñu xam. Boo demee hôpital, kuñ hospitalisé dañ naan ana yaayam. Accompagnant boo fa gis yaayam la. Bàyyi ji bala moo ñëw guddi. Waaw, guddi day lëndëm, du ñëw ndax du jënd ordonnance.
Sama yaay li mu wax nii, toujours dafay jël benn minorité. Li muy wax lu am la de, maa ngi koy teg sama bët.
Yaa ngi ciy teg sa bët.
Waaw, mais bien sûr, mais loolu benn minorité la. Parce que gis nga ñi nga xam ne ñoo ñeme woon njaboot, ñoo engagé woon njaboot, rien que ñoom dañoo toll si am njaboot, mar njaboot, wut njaboot, ba léegi ñooñu ñi ngi téye seen i njaboot. Ñi nga xam ne dañ leen a falsifié, maanaam war ne jot na, war nga koo am wala mat nga koo am, te ñoom pare wuñ koo am, ñu créé nga ne moom comme ni wax ni yaayam Moo teggi ay nattam wala ay affaire nangam ba takkal doomam jabar pour am goro, pour nekk pour ne diw am na goro, naa am goro. Kooku dañoo wutal jabar ku mat am jabar. Si, bien sûr, dañoo wutal jabar ku mat am jabar te warta am jabar.
Mais yaay tamit amul droit boo demee ba am sa doom ji kii.
Non, déglul. Non, xoolal, charia dafa wax ni même am na benn rapport, yaakaar naa Pacoti la, wax na ni duñ ko mët, dañ koy mën. Jabar duñ ko mat, dañ koy mën. Charia dafa la wax ni la kii takk dafa war a doon góor. Góor nii dafa war a majeur. Dafa war a am dépense, dafa war a mën a am wérug dëkkoo, dafa war a am fu mu dëkkal soxna. Waaw, su fekkee léegi nag man dama ne sama ci kër gi doon benn xale boo xam si damay commencé lukkiku ne ci jakarta yi kalaw kalaw, sama yaay yëg ni Maymuna mi dëkkandoo am na goro, parce que doomam jàng na université, takk na jox na, mi ngi toxal yaayam. Sama yaay day ne man Maymuna ñoo sooyee ndoor fii wóoru def nangam nangam doomam nangam. Kon naa day la sama jaay sama daqaar déem takkal sama bas mi jabar.
Est-ce que du coono bi ñuy dajale?
Waaw, maa ngi ñëw, may ma ñëw. Léegi man takkal gi ma takkal jabar, man dara lépp dafa ñëw si man gratuite. Man pour ma xam valeur yu jigéen, pour ma xam nii la ma nooraan la ma bayoon na ñu fay ma ko, ma ñëw dugg moom laa dugal ci Astu mii nii. Astu moom dama koy xam fi sama alal. Mais comme man dama toog rek croiser les bras, ñu defal ma yëpp ne ma suba lay ñëw defal nii, sama yaay woo ay nattam ñu ñëw tegal tegal defal ma sama yëpp, ñu toog ma war a dëkkee lu may dëkkee munu ma téye. Ça veut dire loolu mooy problème bi wax. Mais gis nga, amul benn góor bu dem liggéey alalam, xool jigéen bi kon bi mu yëgg ni mën na koo nax, mën na ko satisfaire, mu def ko ci moom pare ñëw di ko bazar, amul fenn.
Amul fenn.
Si bi ci des mooy xoolal ñetti soxna, ñeent, juróom, ñeent yooyu, ñetti, maanaam ñeent ba benn bi ngay wax ni bi muy wax nii su ca diine seen Muhammad ba léegi mu ngi am. Seen Muhammad amoon na 11, da leen géré woon. Ay ba saxaaba yi, suñu mag yi diine yi, amul kenn ku am benn. Li ma Sénégal ba Sénégal ba benn magu diine bu am benn amu ci. Ñëpp am ñeent, ñett, ñeent jëm kaw ba mu daj. Mais dañu leen a téye ci ni islam jàngale ku téye soxna. Léegi nag dama la wax ne la dafa am benn faay bu ci nekk, jëggaane gi nga xam ne moom la ñu indi, li ñu importé, li ñu importé indi ñu ko, te loolu du suñu dund. Parce que mi ngi wax li ay ayama, boo xoolee toujours li muy lu muy gën a dundal mooy nañ def monogamie benn. Deuxième fois mu ngi wax ni nañu soppi suñu dundunu, suñu dundu aada, suñu culture. Te ñun dëkkuñu Europe, ñun suñu dëkkuñu Europe, ñun suñu dara matut. Léegi ñu ne léegi sànni leen li ngeen yor, jël lii ñu leen di indil, te loolu accès gut ñoom li ñuy indil accès gut.
Oustaz.
Te ñun li ñu yoroon sànni nañ ko.
Oustaz.
Loolu mooy suñuy jafe-jafe.
Léegi ki sa dara matul tamit nag, nooy amee ñeenti jabar, benn ba ñaar ba ñett, aaya booy?
Waaw, xam nga man fi may wax rek. Xam nga ñun li ñu importel dafa fekk ñun am lu ñu dund ñun ci suñu gox goxaan. Ñun dafa am lu ñu dundal suñu bopp. Importé bi yaa ngi fi, mais suñu charia ba tey ci wàllu sëy ñu ngi ko respecté. Parce que boo soxlaa, boo bëggee soxna, da nga yónni ay kilifa ñu ñaanal la. Da nga jënd guro. Da nga def waree fi jàkka. Danañ ko xutba. Kon loolu amul lu ca changé.
Te jigéen ji dinañ ko sang.
Te jigéen ji danañ ko sang, danañ ko muur, danañ ko yóbbul jëkkëram. Am na jigéen joo xam ne yaayam baayam ay milliardaire la, yor lu dul jeex. Borom kër ñëw, Yàlla tudd fa sa sëy, ndax fu Yàlla tudd rek fa nga jëm. Ñu may la borom kër ga, nga dem di bàyyi sa alalu papa, dem di souffrir, sa yaay ak sa papa sant la ne muñal.
Ndeysaan.
Boo jaaxle ñu dindi dara jox la. Mais sa jëkkër kenn du ko dul comprendre, day doomu aadama boo xam ne famille duñ ko mën a gérer. Wax du waxaluma la ay xaritam, waxaluma la ak yow. Yow da ngay dund loo xam ne mburu du ko daj ci taal. Te gis nga kilifa yooyu, boo fi mu ne boo demee ña nga am ñeenti soxna, ñetti soxna, mais tollale gi ak yemale gi la ñuy wax.
Loolu mënul nekk, maire.
Tollale gi wax mënul nekk.
Mënul nekk.
Mënul nekk.
Oustaz, lan moo waral loolu?
Non, mënul nekk, maire, tollale gi du mën a nekk.
Xam nga lu tax?
Non oustaz, bàyyi ko mu
ñëw. Ma may, xam nga lu tax? Dangay takk soxna, bandoone sa jabar. Xam nga tubaab yi, xam nga def ne dañ ñoo importé. Xam nga tubaab day dem ba jëmmi jamono ñuy def séparation des corps, mais fii dañuy def séparation des ménages. Séparation des ménages.
Yaay, bamtuwaatal loolu.
Waaw.
Séparation de lan?
Séparation des corps. Tubaab yi noonu lañ koy def.
Waaw.
Ñun ñu def séparation des ménages. Ñun ay nit ñu ñuul lañ. Li tax séparation des ménages boobu ma wax ko, da nga yor sa soxna, mu yor ay doomam yu góor, nga bàyyee ko doom yi mënuñ. Yow bàyyi ji dootoo ko joxati, dootoo joxati ndey ji lu mu jox doom yi, dootoo ko joxati dépense. Tollale Yàlla moo koy def. Kenn ku ci nekk am na ku dee sa xel. Mais jigéen, tant que sa borom kër a ngi dund te moo la alxayri, du mos a màggat ci sa côté, ay service am da nga koo war a dox. Góor it, en tant que sa soxna mu ngi ci kër ga, bu doon soox mbaa muy raam wala mu handicapé wala mu paralysé, ayam dafa war a mat.
Normal.
La nga sartoo moom dafa war a mat.
Normal.
Waaye boo doonee mag tuuti, ñu am gone gu ndaw guy sol tay baas, yow ngay sol grand mbubb, romb nañ la fa. Gis nga li diine ji santaane, ñi xam diine ji ñoo ko njëkk a jalgati.
Su boobaa maire,
Ñi xam diine ji ñoo ko njëkk a jalgati.
Oustaz, da ngay tontu ci, waaw, nee na ñi xam diine ji ñoo njëkk a jalgati.
Maa ngi- Voilà, très bien.
Oustaz, yow ci tollale bi ngay tontu yow. te nanga ko leeral ba mu leer.
Waaw, très bien. Xam nga alxuraan moo ni wala Tamilu kulal mayli fa tazaruha kal muallaqati. Xam nga Yàlla moom ba tey mooy xayma, mooy jugé te mooy arbitre. Moo ne yéen góor ñi ëppale yi ëpp benn soxna yu dépassé benn. Kon boo xoolee boo dépassé mooy ñaar, ñett wala ñeent. Mu ne na ngeen fexe ba bu leen jeng benn jeng boo xam ne dafay mel ni keneen ki ñi ciy des dañ leen a abandonné. Maanaam loolu la wax ne da ko tere, mooy pare. Kon jeng gi munul ñàkk parce que ku gën ci yow nga gën ci moom. Dafa am benn anecdote, benn paa bu am ñetti soxna. Ñaari soxna yi dem seen fay dem seen kër coow, ñu indi seen papa, indi paa bi, fekk paa bi yar na benn xar ak benn xaj ci kër gi. Ki fi des, ki des ci kër gi moom lañ ne moom paa bi kii la faral, kii lay jëf léppam, ñee fay dem. Mais comme dafa fay ñee, il faut ku fay ñu toppatoo ba lu tax nga fay. Bi ñu ñëwee, paa bi toog ci tête piliyaan bi ci digg ëtt bi, xar bi tëdd, xaj bi tëdd. Mu ne leen nag kenn koy dem néegam. Soxna yi ñett ci kenn koy dugg néegam. Mu tudd umu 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 ne naam, ñëw taxaw ne ko lan la? Xaj bi tëdd, xar bi tëdd. Mu ne ko demal toog ne. Mu tawaat Xadi, mu ne ko naam. Mu ne ko ñëw, mu ñëw taxaw ne ko loo may doye? Mu ne ko demal toog ne. Mu ne Astu, mu ne naam nijaay. Yaa ngi dégg de, bi mu nee naam nijaay, ñëw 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 uti paa bi, xar mi jóg, xaj bi jóg gàttandu ko.
Cum.
Mu ne goro yi, ñaari goro yi ñëw na fee, mooy leen nag si nga ni comme mii kii la ñaari mala yi mel ci moom nii, lim ni mel ba tax mala yi mel ci noonu la, moo tax mu mel ma mel ci moom noonu.
Waaye tamit dee leen.
C'est normal parce que dafa am moom mooy xontu, mooy setal, mooy raxas, mooy yërëm, mooy dimbali ba loolu débordé ba génn ci nit ki dem ci mala yi, ba mala yi ñëw di ko miin. Loolu exemple moom ci jigéen da nga war waroo sëy ci kër gi sa téléphone, sa télé, sa greffage, sa cheveux, sa tànk nga, sa jos, sa seetu, sa make-up, yooyu rek moom mooy sëy bi. Sëy bi daal mooy na nga rafet ba borom koy bëgg la. Loolu ci biir néeg la.
Mais loolu est-ce que bokkul ci
Pardon, maa ngi ñëw, ci la bokk, mais ci biir néeg la. Du biir ëtt, du mbedd. Te gis nga kaa wax benn affaire, soxna suñu soxna yi jamono bii, du suñu yaay ñoom, Yàlla ñoom suñu yaay ñoom gàcca ngalaama, mais ñun suñu génération bii nii dans de 2000 ba léegi nii, ku ci sañse, maanaam ku ci sañse rek day génn. Te charia nee na jigéen bi majeur am borom kër, mu génn solo ba rafet ba mel ni que borom kër tat soxlaa, mu génn dem ci mbedd mi, dem doxi leneen, dem doxi loo xam si comme ça dafa dem natt, mbaa mu dem ngénte, mbaa mu dem seeti ku feebar, nangam nangam, ci sans condition tàggu borom këram. Mu romb bàyyi càmm mi, mu xool ko ne daal ne ko lan maa ngi ci sa nangam ji ci li mu def.
Waaw, bàyyi de capable.
Xool mu ne am na bàkkaaru ku njaaloo.
Ah.
Waaw, am na bàkkaaru ku njaaloo.
Ah, mais oustaz, loolu garaaw na.
Yonent bi ko wax, waxuma ko de, yonent bi moo ko wax, ci maa ngi wax ci télé laay wax, yonent bi moo ko wax.
Léegi bu ko jëkkër ji jëndul nag?
Déggoo ma ne la sañse gi mu sañse génn doxi soxla ba beneen góor kontaan ci ba manifesté wu ci, am na bàkkaaru ku njaaloo.
Mais yaay, sëy tamit.
Yonent bi moo ko wax.
Sacré na de.
Deuxième fois mooy may ma tuuti, dafa am lu mu laaloon, danaa ko leeral. Ñun suñu jamono bii, bu ñu wax ne bon li wax ne dañoo importé. Bu njëkk laaxaan moom xam na laaxaan. Laaxaan amoon na. Laaxaan mën naa la wax ni man 84 ak léegi, man dégguma benn dëkk benn ci département bi Tilane bu ñu ne démb amoon na laaxaan dëkk sàngam wala jànq sàngam.
Laaxaan mooy lan?
Laaxaan mooy.
Laabaan.
Laabaan, très bien. Laabaan mooy su jigéen masaa am borom kër, borom kër bi ñu jox ko ko. Mu première guddi mooy miel de nuit xam koy waxee. Léegi borom kër bu jëlee loolu ba pare, borom kër dafay am benn tranga bu mu fay def. maanaam mag Non, baritu, man gisatuma ko.
Léegi yow nga ne loolu amatul.
Parce que dañu ko moderniser, donte sax ma ngi am doon néew ma amul ci jigéen ñi de. Mais jeu bi, enjeu bi laa wax de. Pour na rafet. Néew ma jigéen bu am bu mat li ñuy wut amatul. Mais dama ni maam jeu bi da dem na ba léegi mënatoo xàmmee ki ñu dencal njigéenam ak ki njigéenam sànku. Te loolu dañu ko importer parce que mooy dañu lay jël yóbbu hôtel, wala ñu bëri fi nanga def nanga affaire yu yenn sens yoo xam ne nii du sens bu ñuy jox ni yow, parce que nga góor sa wujju nit dana ñëw, maanaam sa wujju yow dañ koo defal laaxaan, yow kenn laaxaanu la, te moom yëg na ni parce que moo la fa jiitu, yëg na ni sa takki. Loo ñëwee ba léegi moom day am doute in chaque jour day gaaruwaale parce que moom dafi man dama fi ñëw ak sama ndaw, man de man sama kenn bara xam na. Léegi loolu mooy rapproché, mooy kumpa yi yow nuñ la jotee moom lay kumpaam chaque jour mu lay tappaas. Te loolu dafa waroon a nekk loo xamante ni moom li mu am nga war a am, ba li mu sañ nga sañ ko, parce que da ngeen a bokk benn àq.
Mais Loolu ci defante ñaari wujju la.
léegi nag amatul.
Ba léegi yéen a ngi ci seen émission Ci laa bokk, fii lay xewee ci Blan Actu saa su nekk. Tey ma dalal ñaar ñoo xamante ne mayante wuñu dara, moo tax ma taxawee digg rek.
Waaw, yaay booy, dégg nga li mu wax, mais man dama bëgg ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo indi, moo waral thème bi. Ñi nga xamante ne oustaz xuloo na ba dafa mar fi mu toll nii, ñi nga xam ne dañuy nekk ci biir kër yi léegi di topp liggéey bi ci biti, ba nga xam ne léegi xale yi sax léegi xàmmeetuñu seen yaay yi. Da ngay gis yaay day wàcc, nga war koo gàttandu, doo ko gàttandu, papa ji ngay gàttandu, parce que léegi papa ji moo ëpp li muy jox temps njaboot gi tamit. Faruma nag, dama gis loolu rek, gars yi kaas ko ba mu yegg si fii nii, ma ne naa ci waxtaan ak yow.
Waaw, xam nga loolu moom, néew ma lay amul de, mais su amee it bariwul.
Bariwul.
Gisuma ko. Ndax munoo nekk ak yaay, mu lay faj, mu lay dugal école, di la létt, di la xottil, di fanaan ak yow ci néeg, mu ñëw marché doo ko gàttandu wala xàmmee woo sa yaay. Gis nga bàyyi kenn xàmmeewu leen, bàyyi yaa nga ca grand place ya. Bu ñu xëyee bu ñu amul lu ñu joxe, ña nga ca grand place ya.
di dem yi,
Dañuy créer benn grand place boo xam ne fa la ñuy ne di werante, ci la ñu seeni werante. Yow nga ne ci sa njaboot ba une heure nga ñëw taal añ. Su ñëwee boo paree añ bi, bu añee, bu jàppee dem julli, génnaat na kër gi. Bu ñëwaatee timis la fekk nga pare. Kon kooku mënuñu koo xam.
Loolu kenn du ko
Ma tontu ko ci cadre bi dafa am point bu mu laal. Xam nga laabaan bu njëkk, say waajur ñoo la doon choisiral jabar. Demal sa kër yaay diw, demal sa kër bàjjen, demal sa kër nijaay. Soo demee day koofu soxna su baax mën na faa génne. Gone gu góor bu njëkk daan nga dem ngoro, daan nañ la ngorol te doo gisanteeg sa soxna, du la mos a xam.
Bien sûr.
Du la mos a xam. Ñu takkal la sa soxna sunna ak farata, muural la ko, benn bur wi du am. Ñu ay bàjjanam yëkkati ko jox la, ñu nga dem fekk gone ga muy xale bu ndaw.
Ndeysaan.
Ñu laabaan ko, ñu jël sër ba jox ko ay waajuram.
Dëgg la.
Muy teraanga joo xam ne ju mut sëkk. Xam nga lu indi hôtel yi? Xale góor yi nangootuñ seen yaay takkal leen, nangootuñ seen kenn wutal leen. Góor ñi nangootuñ kenn wutal leen, ñooy dem xool ka leen neex. Ak loo mën a doon ak façon boo mën a doon, ñoom nañ la bëgg rek.
Léegi yaa ngi ci importé bi, loolu importé la.
Déedéet, du importé de.
Importé la.
Parce que takki wuñ tubaab de.
Bàyyi ko mu ñëw.
May ma rek, xam nga takki wuñ tubaab. Fii ci suñu réew mi lañ ne. Mais fi mu ne, kër goo dem, façon làkkat bu ne, façon doomu aadama bu ne mu nga fa. Fi mu ne mënatoo ràññee kër gii pël kese moo fi ne, wala séeréer kese, wala joolaa kese, wala bambara kese. Amatut. Ñëpp a jaxasoo ci biir kër yi, ñëpp a bokk ndey bokk baay, sëy yi jaxasoo nañ. Bu njëkk diw du sëy ak diw, kii du sëy ak diw. Ñun suñu giir day bañ li, ñun suñu giir day bañ li, ñuy sëyante di am njaboot gu baax goo mën a orienté, goo mën a tagg. Waaye tey nag xale bi su demee ba amal yëfi boppam, tànn ka ko neex, yóbbu ànd ak xaritam, yóbbu première cadeau, ne man kenn du ma may riir, këf jabaram ci biir réception bu yóbbu ko hôtel, bàjjen du ci man dara.
Mais yaay, li ñu dese ci waxtu bëreetul, mais dama lay laaj foofu noonu rek, yéen ñaar ñëpp laa bëgg ngeen tontu ma ci. Est-ce que tamit nekkul ne li ñu ne xëy di jéebaane ki nga xamante ne jox nañ ko borom këram, bët bu nekk di ñëw di xool li mu baaxul, moo tax léegi xale yi changé méthode? Parce que du samay kàddu, dégg naa ñu ne ki nga xamante ne dañ ko may borom kër, ñu xëy jébbal ko borom këram, ñu woote sabar yi ñëw, bàjjen yeeg dëkkandoor yi ñëpp ñëw di seetaan si, du bët bu nekk moom moo ko war a gis. Est-ce que du looloo tax xale yi changé méthode?
Non, man gëwma loolu. Parce que même fekkee loolu lañ rapproché ne loolu la. Li ñuy def moo gën a garaaw.
Li ñuy def moo gën a garaaw.
Waaw, moo gën a bëti. Maanaam bu njëkkoon amutoon lu ñuy wax dañuy def. Damay def xam réception. Boo amutoon te réception moo gën a financière, moo gën a yaatu, moo gën a ëpp. Moo gën a manifesté wu. Leenee bàjjan bi mooy tànn ay quelques, comme ni ko maire waxee, ay quelques ñu war a ñu bokk ci famille bi. War a gis, war a xam-xam. Léegi message bi nag mooy jàll nag. Mooy jàll ni ah diw wàcc na, diw at mi na.
Te ci lañ lay respecté.
Waaw, diw at mi na, ci la jox respect. Léegi nag bàyyi nañ loolu. Liñ jël mooy ngoro fi mu nii, ngoro ak takk moo gën a cher fuuf sa sëyu 10 ans. Maanaam yow li ngay financé ci bi la ndaw si ne waaw, ak fi mu ñibbi financé ci kër gi, soo xoolee somme boobu noonu, yow sa dund 10 ans la ci kër gi.
Mais oustaz, loolu moom maa la ciy tontu, parce que léegi bu ngeen takkee dootu leen defal dara. Kon nag ku ngeen di ngoro, c'est normal ngeen defal ko li ngeen koy defal.
Non, bàyyil baat boobu.
Yaay booy, tontu ma ci foofu.
Waaw, nanguma loolu.
Nanguma Man
loolu. Ba léegi góor a ngi yor, ba léegi góor a ngi yor soxna.
Mais bëreetul.
Ba tey góor a ngi yor soxna.
Ni ngay sikkalee jigéen ñi rek, noonu la mel ci góor ñi tamit.
Tey la gën a bari. Tey la góor gën a yor soxna. Xoolal, tey la góor nangoo luyel jigéen appartement bu toll ni im bu lépp nekk, lépp necca, wute ko 4x4 bu koy dox ay service am. Loolu amutoon bu njëkk. Tey la góor, tey la góor gën a mën loolu. Gis nga, góor rëccatul dara. Tey gis nga, tey la góor, parce que tey la góor gën a am benn faiblesse su jigéen. Bu njëkk jigéen moo am faiblesse su góor, mais bu léegi góor moo am faiblesse su jigéen. Fi ni góor mooy daw. Koo fi gis, xoolal, Góor mooy topp yow fi ne nii. Jigéen bu nekk am na juróomi far yoo xam ne ñett yi la nangul na leen gratuit, ñaar ñi nangulu leen. Parce que ndax dàqante bi.
Wuy ba.
Ndax intérêt bi.
Foofu danaa fa Foofu danaa
Yaa ngi génn débat bi.
Jigéen góor boo gis ay xool, jigéen boo gis boo xam ne iPhone te iPhone te xool te iPhone góor koy ñàkk.
Wuy ma.
Jigéen boo gis mu ngi ak yu dul jeex.
En tout cas Oustaz nag fi mu toll nii mu ngi tooñ.
Non, Nañ waxtaan.
Gis nga jigéen ñi Sama yaay.
Foofu danaa fa ñëw. Foofu danaa fa ñëw.
Kuñ ciy gérer nañ la financé, ndax buñ la yóbboo sa kër duñ la dootuñ la defal dara. Tontu ma ci question boobu.
Xam nga lu tax Xam nga lu tax loola am? Parce que ñoom góor ñi dañoo am faiblesse boo xam ne mu seereetuñ seen kër. Ki ci war a lekk na ci lekk.
Waaw, ñaq mbootaay.
Mbir mi Sàmba àllaar lay doon, parce que li tax sàmba àllaar lay doon, dangay yor sa soxna ca biir kër ga, war koo defal, defaloo ko, nga génn ñu naan la tonton gëj naa laa gis, nga naan sama jarbaat, ay sama jarbaat bi dana ma gaañ.
Di xoggale ko.
Sa jarbaat xam na ne yor nga xaalis, xam na sa point de faible, mu kepp la ci côté, keppatu li nga yor ba mu jeex tàkk, nga ñibbi si sa kër ga doon xoolal xarum mbedd gayndey kër. Soo génnee ci mbedd mi, booy yi di la tam-tamal, ngay tonton di melastiku, loo am ni yulli ko, jëndal leen connexion, jëndal leen téléphone, di leen yóbbu ca boîte yi ak resto ya.
Connexion de léegi budget la
Di leen invité. Ma ne dañuy bàyyi seen jabar yi fii ne ñu ngi demi réunion, dem hôtel, yóbbu fa gone gu jigéen.
Exact. Léegi kon nangul na ma ni nangul na ma ni kon góor ñaa ngi dimbali jigéen ñi.
Dégg rek, dimbale wuñ de, dimbale wuñ de, Wala dimbale wuñ.
Ana ndimbal, ana ndimbal.
Xam nga tax dimbale wuñ?
Message am bi jàll na.
Ana ndimbal?
Déedéet.
Ana ndimbal, oustaz?
Da nga may déglu.
Ana ndimbal?
Na ma bàyyi ma daaneel.
Ana ndimbal?
Xoolal, na ma bàyyi ma daaneel. Xam nga li tax dimbale wuñ jigéen ñi? Tey la nga dajale ngay tonton, gis sa moromu doom, nga yor sa soxna si biir kër ga, waay waay waay, boo ko réalisé sa kër.
Wallaay, dëgg la.
Jigéen benn ñaawul, boo defar mu jongo ma.
Tay.
Xale ba jongo ma, mag mi sax boo ko defaree, ku ko gis xam am ci moom cofeel. Gone tey ku ko defar am ci moom cofeel. Waaye boo yoree sa jabar nga ba ko muy dem ca luuma ya, dem ca marché ya, di segg kafay ngoon di jaay, ngay sangu, laal sa parfum bu neex, def nii, génn, ñu naan la tonton, ngay melastiku lu ne ca poos ba, ñu naan la tonton yow ko nga naan ngoon après dinaa la gis, boobu bu ma génnee jàkka ja woo ma.
Yaay.
Ñu woo la nga génn, sa jabar ne fa, ku ñëw ne ana diw, mu ne dafa ne woon day seeti diw.
Du yoon.
Te diw moomu buñ ko fa toppoon duñ la gis. Bu la toppee nga ne loo may toppee. Góor ñi ñoo mayeetul dara, yëfi sàmba àllar la.
Yaay, sama benn jigéen yóbbante na ma, nee na jigéenu Sénégal ñëpp a jonge, mais xam nga ban problème lañ am? Sénégal moo amul moyen. Dangay takk jabar, nekk ak moom ci biir kër gi, benn benn weer bi mu wan la xeetu jonge yépp, jëlee ci ëmb. Léegi doom ji moom ngay bokkal biir néeg bi, xam nga ne di nga rus a bokk ak sa doom néeg di def yenn yi. Léegi ba nga demee nag ba situation changé, fekk njaboot gi bëri nañ, ku ne am sa néegu bopp, nga commencé di ko def, ñu naan daa dem ba màgget bëgg a jonge.
Loolu xoolal, góor ñi ñoom ñoo naan dañoo ami goro, ay moskalaf lañ. Gis nga jigéen jonge ba mu amoon démb ak bërki démb ba tey, tey la ko gën, tey la am.
Moo fi ne
Ndax ki la takk ci bi ngay gone, nga sëy si, munoo koo màggataale, munoo ko amal kersa. Sa bàyyi doom la, moo jur say doom.
Ndeysaan.
Wóori woo ko ca mbedd ma, moom moo fa ne. Moom mën na ca kër ga nag.
Mais da koo talatut.
Moom mën na ca kër ga nag.
Jigéen bi moo talatul borom kër
Moom mën na ca kër ga nag, moo ko dul xaar. Ña nga ca grand place ña ngay wuti xarit, ña ngay daw.
Dëgg la.
Xam nga dox yu métti lan la? Poos bi. Ndax bu ñu toogee nga ne indi ma jënd, Indi ma jënd suukar, wala indi ma jënd lii, lii manqué na, ñu ne xaaral ma dégagé, bu ma ko abalee ba mu baxal ba pare, su ma ñëwee yekk la ciy teg.
Indi ma jënd nangam.
Yaay, tal gi moo Maam jigéen ñoo jigéen ñoo talatul góor ñi.
Looloo ci am. Ñoom dañoo Tooguñu. Tooguñu.
Xoolal Xoolal, jigéen ñoo talatul góor ñi.
Yow loolu nga foog.
Damay wax ni xoolal, de lundi, maanaam semaine bi 7 jours la. Dimanche ak vendredi laa gisul programme financier ci jigéen ñi.
Oustaz moom xam naa ne ku bëgg désert la.
Yaa may dégg? Xoolal, yaa may dégg? Xoolal, lundi ñu ne la ñetti caabi, mardi ndawtalu nii, mercredi.
Oustaz.
Da ngeen ciy bokk nag.
Kee moo laaj xaw ma lan. Xoolal, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, damay ñëw rek. Waa léegi waa wuy ma, wuy ma, Bu njëkkoon
Dañuy wax seen jabar boo demee bindul ma jox la ñu bokk loxo bi. Li ci ëpp dañuy bokk ak seeni soxna loxo.
Day togg añ, jël temps togg ba añ pare, mu pare teg nee, futteeku waat, sangu ba set jox la ko, futteeku toggaat reer jox la ko, sangu 6 heures ñëw toog sa wet. Léegi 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 6 heures boobu noonu mu toog sa wet, 6 heures boobu dëkk léegi 15 heures, léegi diggante 11 heures ak 14 heures lay fexe togg fi añ, togg fi reer, tàngal yekk.
Temps bi moo ñu xoj. Ah, jërëjëf.
Góor ñëpp léegi tàngal yekk la ñuy reer.
Oustaz, jërëjëf.
Waaye amuñu frigo.
Waaw, tàngal yekk la ñuy reer.
Dañuy togg ba mu ñor, dañuy togg ba mu ñor, ñu ub. Gis nga góor ñi, nañ ko wax te dee.
Waaw.
Ñoom yoruñu kenn.
Merci beaucoup.
Njalbeen la ñu am, bëreet la ñu am, waaye amuñu kii.
Jërëjëf. Jaajëfal naa Jaajëfal naa leen.
Première la ñu am, amuñu arrêt.
Mu ngi noonu amee internet Blan Actu yi, gis ngeen fii lay xewee saa su nekk chaque semaine ci émission bi nga xamante ne moom moo di Ci laa bokk. Tey nag ma dalaloon ñaar ñoo xam ne dañ doon waxtaanee actualité bi xew ci biir réew mi. Xam naa yéen ñi ñuy seetaan di ngeen bàyyi seen commentaire, ñoom ñaar kan moo ci gagné. Loolu moom maa ngi koy xaar ci commentaire yi. Oustaz, jaajëfal nañ la. Lan ngay tàggatoo ak waa Blan Actu yi? Sama yaay def na la ko tey de.
Xanaa kontaan trop, dama kontaan trop parce que tey dafa dajeeg sama maman.
Sama waa.
Waaye te aussi mu nekk.
Aussi mu nekk bàjjenu gox. Ma xam nga yow mu nekk benn activiste boo xam ne nii lu muy dox rek mooy développement féminin ci lay dox.
Ndeysaan, dëgg la.
Vraiment ma am cawarte kon na dayeeg moom. Kaf ak moom, ree ak moom, séddoo moom ay kaddu.
Da nga foogoon ne yaa koy gagné.
Vraiment kontaan naa trop, macha Allah. Yaay
Da nga foogoon ne yaa koy gagné. Yaay booy, lan ngay tàggatoo? Lan ngay tàggatoo? Yow moom yaa gagné moom, man yow laa faral.
Kon jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di gërëm Bas mi nga xam ne tey moom laa fi dajal. Muy sama doom, ñu bokk Birkelane. Moom it ñu gën koo xam ci diine bi ak wàññi ak orienté.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ñu bokk benn plateau. Ama di ko sant, di ko gërëm. Di leen gërëm yéen it, di leen sant. Di wax Yàlla nañu Yàlla jëfal jàmm ak tawféex.
Amiin, amiin.
Ñu yeggale koor gi ci jàmm ak salaam. Ñun ñëpp kenn bañ a wàññeeku. Yéen it Yàlla defal leen ay promotion yu kawe.
Allahumma amiin.
Toog ba Mbirkilaan di doon télé boo xam ne ñëpp a ciy bokk.
Ndeysaan.
Barke Seydina Muhammad.
Incha Allah ñëpp a ciy bokk, ndax lu Yàlla yaatal kenn du ko xatal. Waaye nag balaa may tàggatoo, damay wax rek ki nga xamante ne moom moo ma sañseel tey, xale bi nga xamante ne day yéeg avion daal di dem ba Dubaay, fekk fa lu baax, indil ko waa Mbirkilaan, ndax nee naa la ñun namatuñ daraay Ndakaaru wala Europe. Koo koy kan? Pa Jibi, xale bi nga xamante ne si ku mu sololul rek doo sol lu baax. Tey moo ma génnee fii ne ma OMG jàllaabe dafa xew ci weeru koor wi, kaay nga sañse ko ba mu jekk, dem tourné ko jàkkaarloog oustaz ak sa yaay Maymuna Fall. Numéro téléphone am di 77 689 13 00. Ma bamtuwaat ko, 77 689 13 00. Koo koy Pape Jibi Fall, mu ngi fii ci Mbirkilaan, jàkkaarloo ak luuma bi presque. Gis ngeen ko, sama jàllaabee ngi nii. Waaye oustaz, ku wax sañse tamit di nga wax maquillé. Waaw, koo koy sama bàjjen Awa Wilane, xale bi nga xamante ne moo yor salon sopp Sëriñ Fàllu. Tey moo jaar fii ci maquillage bi, te bii passé moo ci jaar tamit. Tey ma ne ko: "Bàjjen, lan laa lay fay?" Mu ne ma: "Mukk ci àdduna, tant que yaa ngi fi di tourner fii ci Blan Actu, maa lay maquillé, ndax yow tax nga namatuñ dara." Waaye moom it tax na man namatuma dara. Ma koy ñaanal Yàlla jàmmam yàgg. Foofu lay jaaree di tàggatoo ak yéen, ami téléspectateur u Blan Actu yi, di kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen dig daje, di leen wax ne yéen a ngi woon ci seen émission bu mag bii di Ci laa bokk, ngeen àndoon ceeg seen présentatrice bii di OMG, la lionne de sa génération. On vous donne rendez-vous à la prochaine, inchallah. Merci beaucoup.
Merci.